Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, yaakaar naa juróom-ñaareel baa ngi noonu ak juróom-ñett ak juróom-ñeent, ndax bi si njëkk baa ngi noonu ci kaw fi mu def bande rouge bi mooy ña bi ci topp ci ginnaaw. Boo tourné dafa mel ni ñaarang fa, incha allahu rabbi, te yépp ci nopp lay dox. Waaye yii nag ay ayatul quran la. Bu ko defee rek ñu ngi koy baaxee sunu mbokk yi lasraarkat yi, di leen ñaan képp ku ñëw si yéen, bu ngeen ko defalee Yàlla na ngeen ci gis seen bopp, ñoom it ñu gis ci seen bopp bi iznillahi taala ci warmak alquran. Bi ci suuf tamit noonu, boobu moom tamit daa mel ni mi ngi ci Baqara. Nopp boobu tamit axaaku béeri ngay ubbee, xaay boo leen ubbee taxlub ci kaw, matlub ci suuf. Moom tamit nopp bu am doole la, bu am solo lool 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 lool. Bu ko defee képp ku ko jëfandikoo rek, Yàlla na la si Yàlla defal fatxu, may la si xijaaba kullu shay'in ci barki sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey it foofu tamit faydatu mahabbata lay dox, ndax nopp moom nekk na li nga xamante ni boo ko xamee rek xam yoon wi. Buñ la envoyé lii nag, bu mu tax nga yaakaar ni nopp danga koy jël rek bind ko benn yoon jox ko nit ki. Déedéet, dafa am yoon wi nga koy dërboo ak nit ki, noo war a xoolee ba xam nan ngay duggee ak moom ci nopp bi, ci mahabata bi, bu dee nitu si tabixa yi, pour mu gën a gaaw. Su ko defee rek képp ku ko si teewoo mën nga ñëw woo si 77 031 92 63. Di ñaan Yàlla ngeen abonné si page yi bismillahi taala, ñi gën a mën a ànd ak yéen di leen jox si secret yi soobe sunu borom subhaanahu wa taala. Di si ñaan képp ku si jugte ngir lu baax, ngir fas soxna wala ngir am borom kër, Yàlla na la ko si Yàlla defal ci wormak alquranil karim. Waaye tamit képp ku si jóg ngir safaan, ngir caaxaan, Yàlla boo ci gis dara ci barki cheikhuna Cheikh Ahmad Tijani radiallahu taala anhu wa ardaahu wa anna bihi amin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.